Kon dañuy jiital, comme niñ ko tàmbalee, ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Abdou Mbow. Abdou Mbow am na kàddu yoo xamante ne bi yëkkati na ko ci Assemblée nationale démb. Lan la yëkkati? Ñu déglu Abdou Mbow soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Dama bëgg ngeen xam ne fii ragal yeewoowu fi. Monsieur le ministre, moi je vous ai connu magistrat digne, libre. Ousmane Sonko moo wax ne vous n'êtes pas un homme libre parce que yow autorité politique nga, su la waxee jàppal diw da nga koy jàpp. Loolu moom moo ko wax. Moom moo wax ne su la waxee ne jàppal diw, vous êtes obligé d'appeler le procureur mu poursuivre cette personne. C'est lui qui l'a dit, alors que bi ngay liggéey nekk magistrat di prêter serment mi ngi jàng. Loolu nag, je pense que Sénégalais yi en jugeront. En tout cas, ce qui est en train d'être fait, c'est une escroquerie politique et pour l'affaissement de l'Assemblée nationale, nous ne pouvons pas participer à ça et je demande à mes collègues de se retirer pour ne pas participer à cette mascarade. Je vous remercie.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni mooy yi Abdou Mbow yëkkati. Abdou Mbow, xam nga gars yi dañuy wax ni tonneau vide yi dañuy def bruit bu bari, maanaam ñi nga xam ni la ñuy wax daanaka wax ji amut solo, maanaam dañuy mottalikoo yuuxu ngir yow mi leen di déglu dootoo leen dégg, mais da nga leen di gis. Parce que bu fekkente ni da nga leen di déglu, da ngay xam ni wax ji amut njariñ, mais boo leen gisee ñuy def di yëkkati kàddu, nga xam ni waxuñoo kiy déglu, parce que déglu rek jarte yuuxu. Tegal nañ ko micro mu wax ak sénégalais yi, mais yuuxu bi day crédibiliser, day jéem a crédibiliser wax ju ñàkk solo ji nga xamante ni bi moom lay wax. Wax ji amut benn solo, mais bu ko waxoon, li tax nit ñi sax di capter wax ji moo yuuxu yi la nit ñi di capter. Dañ naan ma kii lan lay yuuxu. Mooy li Abdou Mbow di def. Boo ko seetee, façon politique bi nga xamante ni bi moom la ñuy politique baaxut te jëmewu leen fenn, te nit ñi dépassé nañ forme politique bi, nit ñi dañ ko romb. Politique gu war a ngi waxi jàmbur, parce que nit ñi nga xamante ni bi tey ñoom lay waxal, muy Sénégal yi ko bëgg a dégg, dégg nañ li Ousmane Sonko waxoon ca jamono jam koy wax. C'est pour répondre ñenn ñi, pour xamal leen ne leen moom mooy njiitu gouvernement bi. Njiitu gouvernement nag am na sañ-sañ ci ñi mu jiite. Wax ji loolu lay signifier. Mais bu ko dugalee ci contexte bii mu ko dugal, nit ñi xam nañ ni Abdou li muy wax amut, parce que wax Sonko bi muy wax waxut ci contexte bi. C'est pour répondre certaines personnes yi nga xamante ni bi dañu defe ne ministre, premier ministre amut sañ-sañ ci li nga xam ni mooy ñi mu yilif. Loolu la doon wax. Mais il faut que mu indiwaat wax ji pour def politique politicienne, def loo xamante ni bi jël dëgg jaxase ko, jël lu du dëgg jéem koo crédibiliser ci li nga xam ne bi mooy ay yuuxoog ay wax yoo xamante ni bi teg ko fenn. Leneen li ci topp, manque d'argument moo sabab Abdou Mbow ak ay ñoñom ñu génn. Mais seen génn bi, c'est pour yow miy suivre nga bàyyi xel ne ñii de li tax ñu génn am nañ lu leen naqari. Du question dañoo am lu leen naqari, mais dañoo amut lu ñu wax. Nit ku am lu ko naqari ak ku amul lu mu wax, il faut que ngeen def différence entre ki nga xam ne dafa am lu ko naqari ak ki nga xamante ni kii dafa amut lu mu wax. Parce que su fekkente ni da nga am lu la naqari, nga jàkkaarloog askan wi, parce que askan wi ñu ngi lay déglu, nga am ay argument yu solide, da nga am foo xam ne mën nga faa taxaw pour wax, sénégalais yi dégg la, doo dem, mais da ngay taxaw wax sa soxla, wax li nga xam ne mooy problème bi. Mais li ñu bëgg a défendre, ñoom mënuñu cee convaincre seen bopp ba di ci convaincre keneen. Loolu moo sabab Ñu génn parce que amuñu lu ñu wax. Ñàkk am loo wax moo tax ñu génn yëf yi. Bu fekkonte ni am nañ lu ñu wax, danañu taxaw wax ko, mais amuñu lu ñu wax. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi. Lan moo tax amuñu lu ñu wax? Bëgg a salteel li nga xamante ni bi tey moom la gouvernement bi di doxal ak régime bu bees bi, taxawaay bi mu am ci Assemblée nationale, nañuy doxalee, mënuñu koo salteel, parce que ñoom dañ fee jaaroon def fi loo xamante ni bi dana weng Sénégalais yépp teg ci seen bët. Donc mënuñu salteel tey li xew, parce que li xew lépp, ñi nga xamante ni bi tey ñooy majorité bi teg nañ ko fiñ ko war a teg, te majorité bi ñoo gën a respecté Farba que ñi nga xamante ni bi ñoo ànd ak Farba, parce que ñi nga xam ne ñooy majorité bi yàgg nañu taxaw ne nañu respecté ak yelleefu député Farba Ngom, te danañ ko respecté, jaarale ko fiñ ko war a jaarale, comme bu doon kenn ci ñoom ni ñu koy jaarale, noonu lañ ko jaarale. Mais les autres yi nga xamante ni bi amuñu argument ba noppi bëgg a fatt nit ñi, manque d'argument, génn dem. Loolu nag yàgg na leen a dal, c'est pas la première fois ñuy génn di dem. Nekk nañ ci Assemblée nationale plus de 100 et quelques, benn député génn leen fa, ñu génn dem, muy Ousmane Sonko, parce que mënuñu jàkkaarloog moom. Li mu leen di wax, xam nañ ni dëgg gu wér péng la, te amuñu luñ fa teg, ñu génn dem bàyyi ko fa. Donc ñoom bu ñu amut lu ñu wax rek, dañuy génn dem. Léegi bu ko defee, au lieu que nit ñi concentré wu ca la fa xew, nit ñi di wax naan génn nañ dem, ñee fekke wuñ ko, ñee fekke wuñ ko, te fekk ne ñi fekkewul yëf yi dañoo amut lu ñu wax ci mbir mi.